Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ah waaw, merci beaucoup. Ah, comme ni ma koy waxee rek, daje bi moom, chaque fois on se retrouve, on essaie de faire les deux parties. Les deux parties se rappellent de cinq chansons, dégluwaat yenn woy yi ba pare nag jàll ci li nga xam ne mooy takkal bi. Tey nag, balaa ñuy continuer show bi, dañu am loo xam ne dafa dal si ñun, muy sunu xarit boo xam ne dafa bokk ci ñun, di musicien bu mag, ñu tuddee ko Cheikh, ñëpp xam nañu ci Pape Cheikh. Yàlla jël ko, Yàlla na kenn mënu ko moom. Daanaka mbir mi sax xawoon nañ ko bëgg annulé, waaye comme rendez-vous la rek, ñu ne naan ko def. Waaye ñu koy ñaanal Yàlla xaree ko àjjana. Pape Cheikh, lu ne def na ko ci réew mi ci wàllu musique. Kon nag maa ngi leen di wax loolu, di ko jaale seen mbokk, di leen ñaanal, di ko ñaanal Yàlla xaree ko àjjana.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.